Ñu wax ba tey ci li nga xamante ni moo di atum 2020. Ñu bëri ñoo ngi ñaan 2020 yàlla na gaaw jeex. 2020 at bu metti la, at bu ñu dul fàtte. Ñu bëri ñi ngi wax loolu noonu. Ñu war a dugg ci 2021 di at bu bees bi nga xamante ni bu neexee Yàlla dinañ si dugg ci ay fan yu néew. Est-ce que jàpp nga ni 2021 bu ñëwee dina tane wala du mel ni 2020?
Waaw, xëj na nag ñu gën a ragal Yàlla, ndax tooñ bi bari na, te tooñ bu baree rek jàmm du fa am. Maanaam ñu ëpp doole ñu ngi noot. Waaw, képp koo xamante ne dangaa ëpp sa moroom doole rek ngay bugg koo jaay sa bopp, won ko ne man maa la mën ci lii wala maa la mën ci lale, loolu itam dina indi ay balaa. Mais jàpp naa ne daal bu ñu góorgóorloo daal ragal Yàlla, yéenalante lu baax, mën na noo daje at bu dàq bi. Mais buñ continuer moom xeex beeg xuloo beeg ŋaay beeg soxorante beeg yooyu moom, kon bee di ñëw moom est-ce que du gën a tàng bii sax? Ah, loolu jafe-jafe la. Kon nañu xoolaat mbir ne rek gën a ragal Yàlla, yéenalante lu baax, ndax xam naa ne moom deretu muus moom baaxul ci kër, waaye ca muus ba mu jóge baaxu ca. Ñi ëpp doole seeni moroom di leen noot bu musiba dalee ci, ndax corona bi moom boo ko xoolee sax dëkk yi am doole sax ñoom la gën a sonal. Kon soxna si nañ xoolaat suñu bopp. Waaw, buñ buggee at bii di ñëw gën a sedd guy, bañ a tàng comme bii, faw ñu yéene lante lu baax. Bu ko defee rek Yàlla dafa ñuy yërëm at bale sedd. Mais bu ñu gënee soxor gën a mel neneen, jàpp naa ne lu gën a garaaw rek mooy gën a ñëw. Xam naa nag neexul wax, waaye nag ku nekk ne rek ak sa njàngat ak ni ngay xalaate àdduna. Kon jërëjëf.
Coronavirus tamit lan nga ciy sànni? Yow yaakaar nga ni coronavirus kañ la war a mën a jóge fii ci Sénégal?
Bon, coronavirus ci li ma jàpp ne mën na ko fee jële mooy bu ñu bàyyee, bu ñu ragalee Yàlla, bàyyi tàppale bi, bàyyi njublang bi ak yoo xamante ne dañ koy deflante lu bon, ah Yàlla mën nañ koo jëli fi ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Mais en tant que xol yaa ngi bon, nit ñaa ngi yéene seen borom yu ñaaw, corona bi mën na fee ami fan. Kon pour mu jóge fi, jàpp naa ne faw ñu ragal Yàlla te yéene nante lu bu baax. Loolu daal laa jàpp ne mën naa jële fi corona bi. Ndax gis naa sax nit dina bokk ak nit bangu école ñuy jàngandoo, bokkoon lépp, wala ñu bokkoon ci àll bi di béy, ba ngay dégg ne diw mu ngeeg ay milliards ci dëkk ba nga dëkk, ñu ngi naan ndoxu teen, jigéen ñaa ngi am jafe-jafe, yow ngay di la wax ay milliards, yow rinki denc ko. Man loolu yéem na ma, est-ce que loolu mën na fee jële corona? Kon mbir mi dëkku ci Yàlla de, ci ñun la. Yàlla ku baax la. Loolu daal laa xam ne li ngi génne corona bi daal mooy xol yu rafet rek, ndax Yàlla moom lu mu yor soxlawu ko dara, pour ñun la rek. Waaw, ñaawteef yu bari ngay gis ci ñun la de, du ci Yàlla. Te ku tëj sa néeg delloo làmp bi de, ku tëj sa néeg dugg yow kese ak sa Yàlla, jàpp nga ne daal boo nee mën ngaa téye nit nii ci loxo yóbbu ko ci Yàlla, mooy man mii ak ñu bari nag. Xëy na nag am na ñu ko mën, waaye man de mënuma ko, te jàpp naa ñi ko mën it bariwut. Kon nañu yéenalante lu baax, ragal Yàlla, di def lu baax. Njiit yi ñoom itam ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo neew doole te yaakaar leen. Loolu laa jàpp ne moo fi jële corona bi de, soxna si, ak ay yeneen jafe-jafe yi. Xam nga nag, ndax xam nga yéen journaliste yi moom di ngeen xam lu bari.
Da ngay yëngu ci wàllu bay ak sàmm.
Waaw, damay sàmm, damay béy. Ah, duma dem géej nag, waaye nag am naa ay gaal yu dem géej, waaye moom géej gi moom bokkul ci sumay affaire. Mën naa dem ci tool yi, dem ci nay yi, waaye daal Géej gi moom naa ko bàyyi ak lébu yi rek ak séeréer yi yàgg ci ndox mi. Waaw, mais dama yëngu ci loolu, madame.
Yàgg nga ci.
Waaw, man de damaa judd rek, déggoon naa sax ñuy naan Ablaye Wade day def goana. Benn waay wax ma ko, ma ne ko ah, man damaa judd rek di goana. Moo tax mën nañ koo wax ñi nga xam ne daaw ñu goana, du goana lañ koy wax. Waaw, loolu laa daan def nag. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi ci mbéy ak sàmm, di sant Yàlla bu baax nag. Affaire sëriñ bii ngay gis daf ma kii nii rek, waaye du lu ma intéressé noonu. Waaw, waaye nag xam nga xam luy faj nit, nit ki feebar ñëw ci yow nga ne duma ko def. Waaye bu doon sama coobaare moom, mbéy meeg càmm bi daal moo ma gën a ñor. Non, xam nga àdduna dafa bari ay mbir yu ci nekk. Bu nee jinni jinni, mais programme yu bari ngay xam ni jinni yi nit ñi la, doomu aadama yi ci seen jëm bopp ñoom ñoo yilif sax jinni yi. Ba tax na jinni bu defee dara sax ñaareel ci doomu aadama la jaar. Ndax doomu aadama comme mooy jël lijjante jël gaynde ba di ko yónni muy def la muy def, waxatuma jinni. Kon programme yu bari du jinni yi, nit ñi la. Waaw, nit yi la, nit yi ñoo indi problème yu bari la. Koy jiiñ jinni yi, mais nit yi ci gën a bari nit yi la. Xam loolu. Ndax rab dañ koy faj? Bon, lu ñuy woo rab day am na yi ma ci mën a faj. Maanaam bu dee rab bu dugg nit, maanaam lu ñuy naan jinni, xam nga jinni moom ñu bari sax dañuy naan jinni baa ngi nii nii nii, mais yu ci gën a bari ay wax la rek. Jinni comme ngelaw la rek boo xam ne dafay dugg nit ki. Su ko defee nag nit ki dafay délirer, di wax ay waxu dof, di wax loo xam ne sax day mag juddum, di wax ay nit ñoo xam ne ay vérité yoo xam ne daf lay wóor ne lii sax bu mu xewee boobu nit ki judduwul, mais terewul day nekk ab réalité. Bon, loolu ngelaw la boo xam ne day dugg nit ki. Doomu aadama bi koy fajit, Yàlla dafa xamal nit lu bari. Dafa am ay xobu garab yoo xam ne ci àll bi lay sax. Il faut ñu jàngal la ko nga xam ko. Garab yooyu nag boo leen jëlee composé ko ni nga ko war a composé, soo ko joxee nit ñi da ngay gis jinn bi di wax, maanaam esprit bi nekk ci moom, ngelaw boobu mooy wax di naan fii laa ko duggee, nale laa ko defee, nale la. Am na sax sama classe ga nga xam ne léeg-léeg sax ngay naan jinni bi door naa ko, téye naa ko, dugal naa ko ci pot, def naa ko nii, mais loolu moom daanaka li ci gën a bari ay détails la. Ndax mbiru jinni moom ah sañu maa wax ay naxaate la, ndax ko man bëgguma tooñ, waaye pour man daal xam naa ne mbiru jinni moom dama daan sàmm, fekk naa lu bari, xam naa ci lu bari. Waaye daal ay ñaareel daal dafay mel ni gis nga jaan, xam nga bu duggee ci pax nga jël grésiline, xam nga mën ngaa sotti ci buntu paxu jaan bi, nekk foofu di def ay théâtre ba jaan bi génn, yow ñuy naan ci mbaan la àndal wala faatu, yooyu yëpp da ciy am. Waaye li ci gën a am solo mooy xobu garab gi. Gis nga boo déggee docteur bi aay na, dafa xam ay garab yu baax rek. Sëriñ bi aay na, dafa xam ay garab yu baax, parce que nit lu mu sutee moromam bariwul de. Ah moom nit lu mu sutee moromam bariwul. Waaw, lenn li nag bugge bugge dina ko indi, parce que léeg-léeg nga dugg ci nit la nga séentu ci moom fekkoo ko fa. Foofu it mën ngaa ne dañ maa liggéey ak nangam nangam bi may dugg ci moom, te fekk la nga séentu woon moo fa nekkut. Bu fa nekkut nag da ngay wut porox ndal génn ci, commencé expliquer. Su ko defee nag dañu naan diw rab yee ko jàpp, jinne yee ko, mais li ci gën a bare maanaam koom-koom bi bokk na ci luy tas sëy yi. Ndaxte sëyu milliardaire bu tas laa fi gisagul wala bariwut, maanaam néew te doole yi rek. Léeg-léeg sax nga gis jigéen bu ñu may baat, bu fekkee jigéen bu nekk cadre boo xam ne mu ngi ak loolu ak loolu, ñaareel duñ ko luñ koy fase bariwut de. Wala góor goo xam ne mu ngi ak loolu ak loolu, pour nga jékki-jékki rek ndaw si ne may ma baat, bariwul de. Moo tax li ci gën a bari koom-koom bi daal moo gën di tas sëy yi quoi. Bu ko defee nag ñu jiiñ ko jinne yeeg rab yeeg yu bari am na, maanaam am na, mais nag du ñu jël rek fu taxas ba naawe rek mu ne ngelaw baa ko yóbbu.
Ni ngelaw la rek boo xam ne mën ngaa bëgg nit sax, fekk rab boobu dugg na ko. Yow mi ku góor ki wala ku jigéen ki, da ngay ñëw ba sa kër nga tëdd di gént yu garaaw. Xam nga da ngay ragal nit ki te fekk nit ki du xam dara. Xam nga yooyu nag bu la toppee, comme ni ma la wax rek, xam nga àdduna Yàlla def ñoo xamal lu bari. Doomu aadama bu ne dafa am lu mu la xamal. Bu ko defee nag day am ay tegtal, lépp dikkaat rek ci xeetu garab. Am na xeetu garab yoo xam ne buñ koy jox nit ki mu koy sangu, yooyu mën na tax saytaani boobu du la dugg ba di la yàqal. Mais ku la wax ne moom rab amul, moom ñàkk am xam-xam la rek. Waaw, ndax àdduna tolluwaay la, mook dëmm yem. Ku la ne dëm amul itam, maanaam def ko doon rek wala mu ñàkk koo xam. Soo ko doonee nag moom dangay wax ay wax yu daanu ci sareet rek, te ci benn béréb rek nga koy teg, mooy ci diine. Moo xam nga ne ko man chrétien la, wala nga ne jullit la, wala nga ne nangam la, fekk nag da nga xamut wala nga doon ko yow. Bu fekkente ne nag moom nga, kooku moo jara mere. Ku ko xamul nag danga koy yërëm, ndax bés bu ko nee ceex uuf dina xam ne lépp dëgg la. Waaw, loolu moom débat boobu nag buñ ci continuer dañu dal di bari noonu. Su ko defee rek coow li day bari, ñu ne yeefar la wala ñu ne lale la. Bu ko defee ñen ñi nga xam sax moom loolu lañu sax dañuy xëy rek suba attaqué la, di la dagal loolu ak loolu, te fekk nag ñoom dañuy xam ne dëgg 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 mbir mi dëgg la, waaye duñ ko nangu, dañ lay sikkal. Moo tax boobu comme yow am ndaw nga, maanaam sax jarul ñuy xuus ci débat yooyu, ndax li ci nekk lu mu ëmb moo bari. Mën naa la ciy détaillal fii ba suba. Subaa nag ñi taxaw ku ne wax koromaak lii, koromaak la la. Mais Yàlla def maa dimbali sax lu bari duma ko déglu. Man moom maa ngi ci sama waar rek, di liggéey rek, di jéem lu dimbale askan bi ci li ma mën.
Lan nga boo amee ay ñaan wala looy digal nit ñi ngir ñu mën koo def ngir mën a muslu wala genre yooyu noonu?
Benn bi jiitu mooy nañu jub, xam nga, yéene lante lu baax, bay tàppale bi ak maanaam wax lu dul dëgg. Loolu moom su ma sañoon ñuy te wax mu deñ moom, damaa foog ne bu njëkk moom boo waxoon mu deñ duñ la may jabar, mais léegi moom dafa mel ni saafara bayre boobu moo gën a baax quoi, wax mu deñ daal dafa mel ni boobu bayre moo gën a saf léegi ci dëkk bi. Moo tax ñu bëri sax jarul ngeen di wut ay bayre, bu subaa rek da ngay wax dara rek, ginnaaw subaa nga génn ci. Bu ko defee rek léegi nga am bayre. Waaw, kon xam naa ne daal di leen gërëm di leen sant rek, balaa ma fiy wax loo xam ne dañ may yenu, te man bugguma tooñ ndax damaa yor njaboot.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Di wax xale yi ñu bàyyi yoonu Espagne bi ci géej gi, Europe nañ ko bàyyi. Di ñaax nag ñii nga xamante ne ñoom it mooy kii nu ñu waxee te CEDEAO bi, waaw, ñoom itam war nañoo waxtaan ci xale yi di daw di dem ci géej gi, ñu seet ay solution. Comme ñoom ñoo bëggoon a jiite Afrique, bu cool cool amee comme ni ko Europe di régler ci seen biir, te su gisee ko ma benn tubaab boo xam ne bay ñëw Afrique di lab, te dégg naa kat lépp fii lay jóge. Ah, wala ñu wax ñu rek bu fekkente ne aussi indépendance bi dafa nekkul dëgg, ah ñu seetaat ñu mën a xam ne rek newuñ ci dëgg, moo ñu di leen mere ci loo xam ne aussi dafa am benn li nekk ci ginnaaw te xamuñu ko, dañuy nekk ci ay erreur rek di leen coow di leen coow. Dañuy teg carte bi rek ne ko mbir mi daal dafa jeexul, dafa am benn buum bi ci des te doggagul quoi. Bu ko defee ñun duñ leen mereeti nag dëgg-dëgg. Kon ñu ngi leen di sant rek di leen gërëm balaa wax ji upp.
Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi.